Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 10 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 14 ci weeru octobre ci atum 2024. 10 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Rabbi qini adaabaka yawma tabaatu ibaadak. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay waajuram ak i doomam ak mboolem nit ñépp. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu axadukum xatta akuna axaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Rawaahu lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h01, 8 waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili, di so 18h46. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.